Nag analyse yu ama am solo, waaye révélation yu am solo yi nga xam ne kii di Souhaïbou daan na koy amal. Sortie jamono bi yi Mollah Morgun di def. Mollah Morgun nag, buñ ko déggee ñëpp seen xel dinañ dem si sortie mu fi doon def ay révélation bi jamono bi di métti dëgg. Mën nañ ne événement yi fi amoon, mu àndoon nag ak position patriote yi, ànd ak premier ministre Ousmane Sonko. Moom Mollah Morgun, heure bu defee live ñëpp dañ koy teewlu ndax révélation lay def, maanaam daal day attaque benn personne, wax ci moom, génne ay audio wala genre yu ni mel. Mu nekk nag ay mbir yoo xam ne daal taxoon nañu bare bari di ko topp, di ko teewlu ba mu am ci succès lool lool. Nag ba léegi mën nañ gis que ne nag moo ko topp. Mollah Morgun nekkoon fi ab rappeur, ba jamono bii nuy wax ak yéen nag gëj nañ koo gis ci chaîne bi. Waaye daal fi mu gën a position fi ko Sénégalais yépp xamee mooy toog di def ay vidéo, di def ay live, di def ay révélation, di def ay attaque personnes yi. Mu nekk nag ay mbir yu doy waar. Jamono bii nag mën nañ ne dafa jël position, donte projet bi la waxoon moom la àndal, ñoom la doon, moom la doon xeexal. Instant bi nag dafa mel ni dafa wax ne daal moom amulu kenn ku muy topp sa ginnaaw, waaye Sénégal moo ko ñor. Ba tax nag jamono bi daal fas yéenewul may dara, mën nañ ne gouvernement bi, ñenn ci ay membre boobu yu nekk ci gouvernement bi. Ba tax mu ngi commencé di leen attaqué. Mu nekk ay mbir yu doy waar. Dégg ngeen révélation yu am solo, waaye analyse yu pertinent yi nga xam ne kii di Souhaïbou daan na ko ci amal. Moom Mollah Morgun nag, sortie yi mu doon def, defoon na yu sortie ba mu doon dugal sax mën na premier ministre Ousmane Sonko, ba ne woon yor na ay image am, ay photom, dina ko wone ay vidéo, Sénégalais yëpp di ko xaar. Ndekete photo ya mu yoroon yëpp ay photo montage la, yu ay photoshop yu nu collage. Ndekete yooyu la génne. Après dafa delluwaat ginnaaw di jéggalu. Moom Mollah jamono bii nag baal dafa jël position, mën nañ ne daal nee na naan nekkatul Pastef, àndut ak Pastef, farut ak ñoom, Sénégal moo ko ñor. Jamono bii ñuy wax ak yéen daal position boobu la taxawee. Waaye teewlu nañ kii di Souhaïbou mu def si jàngat yu am solo. Mu ngi noonu. Mbirum yoon nag, kii di Madiambal Diagne dafa mel ni nag ay mbiram duggaat nañ si ginnaaw Le Quotidien bi mu joxee xibaar bu wérul. Ñuy xaar dogalu àtte si ayu bis yi nga xam ne nag moo di ñëw, ba xam nag mbir mi ana fan lay mujjee. Moom mi nga xam ne nag amoon na ay coow digganteem ak ki nga xam ne nag moo di Souleymane Téliko ak taskatu xibaar bi nga xam ne nag moo di Madiambal Diagne. Mu nekk nag ay mbir yoo xam ne daal daat nay doy waar lool. Du ñàkk des na si ñëw at si yeneen i xibaar gën ko yaatal. Di leen jaajëfal, jam contentement ak mbégte saa su ne si teewlu ngeen ñu teewlu. Jaa ngeen jëf.